Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Moom njiitu réew mi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, démb amal na conseil des ministres bu njëkk foofee ca palais de la République, ànd kook gouvernement ba nga xamante ni Ousmane Sonko moom moo ko jiital. Moom nag président Bassirou Diomaye Faye ñëwaat na bu baax a baax ci itam anam bi nga xamante ni la ko sénégalais yi tabbee, jaajëfal leen, waaye itam daal di jaajëfal bu baax a baax kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne tey jii jàpp na ni moom itam xeexam ci Sénégal tey jii liggéey bi wane na ko. Moom njiitu réew mi nag ñëwaat bu baax a baax fa nga xamante ni foofee la ñu war a yóbbu réewum Sénégal. Ponk mu njëkk bi nag nekk ndaw ñi, éducation, formation, entrepreneuriat, waaye itam fexe itam ba yombalal ndaw ñi seen xëy, waaye itam ak jigéen ñi itam ñu dimbali leen ci wàllum xëy. Beneen ponk bi itam bi nga xamante ni moom njiitu réew mi daal na ci àddu moo di fexe daal ba xeex dund gu cher bi nga xamante ni mu ngi ci biir réew mi, te nag góorgóorlu yu bëree bëri di ko jàmbat. Nee na nag loolee nañ ci jublu bu ko defee nag yombalal yenn famille yi nga xamante ni daanaka njëg li cher gi da leen sonal loolu, ba nga xamante ni tey jii képp koo xamante ni yaa ngi jóg bëgg a am loo jënd ci wàllum dundin mu yomb ci yow. Ñetteelu ponk bi, moom njiitu réew mi ba tey rek daal di wax itam ci modernisation de la justice, waaye itam fexe daal ba ak yelleefu nit ñi ñu daal di koy sàmm, bonne gouvernance, waaye itam transparence, waaye itam sa reddition des comptes ak amélioration bu système démocratique électoral. Boobu itam nekk ñetteelu ponk bi nga xamante ni moom njiitu réew mi àdduna ci. Beneen ponk bi itam nekk rek maanaam souveraineté économique et de la prospérité du Sénégal, waaye itam ni anam bi nga xamante ni itam war nañ koo exploiter suñu ay ressources. Yooyu yëpp itam nekk ponk bi nga xamante ni daal moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye démb àdduna ci. Ponk mujj bi sax bi nga xam ne itam àdduna ci rek moom moo di consolidation de l'unité nationale et de solidarité dans un renforcement de la sécurité. Moom daal jamono bi leen rek la ñaax ñii di jëwriñ yi, muy daal ñu fexe daal liggéey, waaye moom sax bëgg na balaa weeru avril bi di jeex ñu daal di finaliser li nga xamante ni rek moom moo di projet bi nga xamante ni moom moo lal objectif yi ñu fixé ngir daal di yóbbu Sénégal ca kanam a kanam. Moom nag njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal tàllalaat loxo bu baax a baax ñii di ay jëwriñam, waaye itam rek ñaax leen ci li nga xamante ni rek moom moo di liggéey, ndax jàpp ne nag jamono bi Sénégal leen rek moom moo ko mën a suqali, moom moo di liggéey. Moom njiitu réew mi sax àdduwaat na bu baax a baax itam ci doxalin bi nga xam te ni itam administration yi daf koy doxee biir Sénégal. Yooyu yëpp nag nekk ponk yi nga xamante ni laal na ko ci conseil des ministres démb bi. Moom nag premier ministre Ousmane Sonko sax, moom mii di président de la République, daal di koy ñaax daal ñu gën a fonk li nga xamante ni moom moo di communication entre askan wi ak itam gouvernement bi, waaye itam fexe daal ba lépp loo nga xamante ni tey jii dañ koy liggéey ñu daal di koy fësal ba nga xamante ni daal bépp sénégalais dina xam mbir yi naka la demee. Ñu wëyali xibaar yi rek ak xibaaru biir réew mi, daal di wax rek ca la nga xamante ni xewoon na foofee ca diwaanu Touba, nga xamante ni menuisier boobu ne di wékki turu Fàllu, am lu toll na ci 18 at, te daal di woon jam kii di ab xaritam ba mu daal di génn àdduna. Moom nag sax enquête bi mu ngi woye ni ba tey. Moom sax ka nga xamante ni daanaka daf ko faatoon mu ngi toll ci 14 at. Ñoom nag sax daanaka seen mbir leen dong la woon, moo di xaalis moo doxoon seen diggante. Foofee sax la kii di Fàllu daal di faatee kii di xaritam bi di wokki turu Thierno. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ba mu amee moom Fàllu dafa daal di daw, waaye nag gannaaw ay enquêtes yi nga xamante ni police mëne woon na ko, waral sax ñu daal di teg loxo xale bu góor bi di Fàllu. Moom sax jamono bii ni mu ngi ci ay loxo yoon, waaye itam nag xaritam boobee nga xamante ni daf ko daal di faat, ab néewam dañ ko yóbboon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba ngir ibbi ci ab l'enquête, waaye itam def li nga xamante ni moom moo di autopsie bi. Ñu dem ca diwaanu Saly, daal di àddu itam foofee rek ca menuisier métallique bi nga xamante ni dañ koo daal di defeere moom ak ab benn dawalkatu Jakarta. Ñoom ñaar nag daanaka sax liñ leen jàppee moom moo di rek yor lii di chanvre indien. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ca ña nga xamante ni rek ñoom ñoo joxe lii di xibaar yi, ñoom ñaar ñooñu daal seen liggéey moo nekkoon daal di maanaam yor lii di chanvre indien di ko joxe ci biir dëkk bi. Mu nekk nag mbir moo xam te ni tey jii waraloon na sax ñoom ñu daal leen di boole ba waral sax police daal di ci dugal loxoom. Kenn ci ñaari dealer yi sax nga xamante ni moom mu ngi wékki turu àndaw, daanaka gannaaw ba mu jaayee 3 kilogramme yi chanvre indien 80 000 francs foofee ci diwaanu Kaolack ak korité bi jub si nag, waral sax mu daal di ñëw fii ci diwaanu Saly ngir itam jaay Li nga xamante ni rek moom la dese woon ci marchandise. Ca loolee sax la daal di woo xaritam bi di woo ki tur Bemboot, ñoom ñaar ñu daal di ànd ci seen moto Jakarta. Ñoom sax daanaka bi ñu àggee foofee ca diwaanu Saly lañ leen daal di teg loxo. Bi ñu jàkkaarloo enquêteur yi nag daal di avoué ni que loolee ñoom ñoo ko daal di def, ci lañ leen mettre en garde à vue. Mu nekk mbir mi nga xam te itam jamono bii ñu ngi koy waxtaanee foofee ca diwaanu Saly. Ñu dem itam foofee rek ca diwaanu Tambacounda, daal di àddu ci lakk bu métti métti bi nga xam te ne dafa am ci gox boobee tudd Ndoga Babacar, nekk ca diwaanu Tambacounda ca département ba. Foofu nag daanaka ab benn kër boo xamante ni dafa lakk, benn yaay boo xamante ni daal am na lu toll ci 30 at, moom ak ay ñaari doomam, kenn ki am 3 at, keneen ki am 10 weer. Ñoom ñett daal ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw lakk-lakk bu nga xamante ni dafa am ci biir kër gi. Te ñoom sax wax lakk-lakk bi muy am daanaka jamono boobee ñoom ñaar ñoom ñëpp dañ doon nelaw. Li andi lakk bi nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñu joxe xibaar rek, moo di ab panneau solaire boo xamante ni mu ngi woon ci biir kër gi. Dëkkandoo yi nag ñoo jékki-jékki rek seen ni ko daal am na saxaar suy xeeñ, waral ñu xool ba gis daal kër googee daanaka dara desu fa. Bi mbir mi amee nag sax daanaka sapeur yéex naa ñëw, waaye itam ñii di police ci lañ leen woo, ñu daal def li nga xamante ni moom moo di enquête bi. Ñoom ñeent ñëpp nag daanaka seeni néew ñu daal di koy yóbbu foofee ca hôpital. Mu nekk nag tiis am naqar ba nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy dund foofee ca diwaanu Tambacounda. Ñu àdd itam rek ca benn gendarme itam ba nga xamante ni moom dafa daal di def accident foofee ca arrondissement bu Dar Salaam, nekk ci ca département bu Salémata. Moom sax daanaka accident ba wooyee mu ngi am ci waxtu yi 21 heures foofee ca diwaanu Salémata. Moom nag bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni rek moom moo waral mbir mi, mooy dafa doon maanaam moytu ab nag bu nga xamante ni dafa doon jéggi tali bi, waral sax mu daal di saaraan ba mbëkk lii di ay garab. Moom nag foofee la daal daanaka ay fanam daal di yem. Gannaaw nag bi mbir mi amee sax, sapeur pompier daal di nay ñëw ànd ak gendarmerie def li nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye ba tey rek ña nga xam ni ñoom ñoo fekkee lii di jéye boobee, li ñu xam ne rek moom moo di ca gox yooyee daanaka lu bëree bëri ci ay accident, li koy andi rek moom moo di ay mala yoo xam ne seeni ay borom dañ leen di bàyyi ñuy taxawaalu xaaju guddi, te sax dëkk yooyee daanaka yoon bi amul lumière, amul dara, waral saa su nekk rek dañuy nemmeeku genre accident boo yooyee. Mu nekk nag mbir moo xamante ni daanaka jamono bi askan wi ñoo ngi koy nakkarlu. Moom gendarme bi nag daal di ñàkk bakkanam. Mu nekkoon nag ku nga xamante ni daanaka liggéeyam ràññee nañ ko bu baax a baax foofee ci diwaanu Kédougou. Daanaka Sénégal di féete koriteem, waaye nag yenn ci garage yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir gox goxaat yi Thiès, Dakar ak li ko wër, foofee nag daanaka sax liñ fa nemmeeku rek moom moo di paas bi ñii di chauffeur si dañ koo daal di yokku. Loole lañ nemmeeku ca gaar bu boo maraîcher bu Ndakaaru, waaye itam ca gaaru routière bu Thiès. Yooyu yëpp nag taskatu xabaar yi daal di ci ñëw bu baax a baax. Yenn ci ña nga xamante ni nag ñoom ñooy voyagistes yi daal di ci àddu bu baax a baax kat ne seet nañu Sénégal saa su nekk rek bu feet amee dañuy daal di yokk paas yi, te nag dara du ko wundu rek lu dul maanaam bëgg profité ci ñii di clients yi. Mu nekk nag jafe-jafe yi nga xamante ni clients yi àddu nañ ci bu baax a baax, di ñaax kii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ay matukaayam, waaye itam sax ñoom ñi nguur gi daal di fixé ay paas yoo xamante ni ak lu mënti am duñ ko daal di maanaam changé. Loolee sax itam la ñu nemmeeku ci yenn marché yi ak itam yenn mbir yoo nga xamante ni askan wi dañ koy daal di jëfandikoo ci marché yi. Loolee itam lañ fa daal di nemmeeku. Yenn saa yi jaaykat yi itam dañuy jékki-jékki rek profité ci ay fête di yokku seeni ay njëg, te loolee nag teguñu ko fenn, te yenn saa yi sax li ñu daan jëndee ba tey loolu la ñuy jëndee. Mu nekk nag naqar bu nga xamante ni jamono bii nii askan wi saa su nekk rek dañ koy jooytu jëmale ko ci nguur gi. Ñu wax rek itam foofee ci diwaanu Ndakaaru, foofu nag ab taximan bu nga xamante ni daanaka ay agression yu bëree bëri moom moo ko daan amal foofee ci kaw VDN bi, moom muy wokki turu BT. Moom nag daanaka sax daal nañ koy teg loxo. Ji lieutenant Jibril Cissé ak maanaam nitam ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Lépp nag mu ngi xew ci mardi 9 avril 2024. Poste police bu Wakhinane Nimzatt moom moo ko daal di déféré. Moom sax daanaka ay mbiram yu bëree bëri daan jël client yóbbu leen ci ay ruq yu nga xamante ni daal ruq yu kenn nekkul la, daal di maanaam génne ay armes, menacé leen, nangu li ñu yor.
Bu ko defee rek mu daal di leen fay bàyyi. Te ñu bëri ci ñoom nag sax daanaka ay jigéen la. Li mu jël ci ñoom ëpp ci ay téléphone, xaalis, waaye itam sax daanaka ay objet yu nga xamante ni xale yi jigéen ñi dañ koy faral di yor. Mu nekk nag maanaam mbir moo nga xamante ni jamono bi police fexe naa xeex ba daal di maanaam saafara loolee. Moom sax daanaka biñ ko tegee loxo, gendarmerie ak police yëpp daanaka ñoom ñoo lëkkaloo woon ci liggéey boobee, waaye waral na sax biñ ko daal di yóbbee foofee ci kanamu yoon, juróomi jigéen ak lu ko ëpp sax daanaka ñëw nañu ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di enquêteurs yi ngir déposer seeni ay plainte. Xàmmee bu baax a baax kii di taximan boobee nga xamante ni façon ñaawteef bu nekk def na ko foofee ca yenn gox goxaati ngir daal di nangu seen alal, waaye itam toroxal leen. Sénégal nag tey jii ci àllarba ji nekk 10 avril, nekk nag bis ba nga xamante ni tey jii war nañ ko célébrer lii di Korité. Waaye nag nemmeeku bi itam moom moo di rek daanaka ren moom ñëpp ñoom ñoo ko féeteendoo. Mu nekk nag itam acte bu nga xamante ni ñu bëri bëri ci kilifa diine yi, waaye itam sénégalais yi dañ koo rafetlu bu baax a baax. Waral sax ñoom itam ñooy ñaan kii di njiitu réew mi jël ay matukaay bu mat sëkk, bu ko defee Sénégal ay événement yu bëree bëri yi nga xamante ni dafay am te muy am féewaloo yooyee jeex fi tàkk. Loolu nag ni ñu koy defee rek moo di fexe ba kuréel yi nga xamante ni ñoom la ñuy dénk wàllum weer wi maa ngi ko doon benn, waaye itam fexe daal ba lépp lu nga xamante ni jamono bii nii ay daanaka maanaam féewaloo la, loolee daal di fiy deñ ba mu jeex tàkk. Ñu àddu rek itam ba tey ci agression yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaanu Thiès kaay. Benn fan rek desoon ci Korité bi, daanaka li ñu nemmeeku ren moo di jakarta yi seen liggéey rek moo nekkoon wër di këf ay téléphone, waaye itam di sàcc yenn pochette ci ay jigéen ñi nga xamante ni dañ doon ndugg. Loolee nag la ñu daal di nemmeeku ci diwaanu Thiès kaay ci Korité gii nii nag. Mu nekk nag mbir moo xamante ni daanaka ñu bëree bëri ci askan wi ñu ngi ko doon jooyantu à travers les réseaux sociaux. Ñoom sax daanaka dem nañ bay àddu ñii di kilifa yi ñu gën leen jàppale ci wàllum kaaraange, waaye itam gën leen dimbali ci wàllum sécurité, ndax daanaka commune yi nekk Thiès yëpp ak li ko wër saa su nekk rek dañuy nemmeeku ay samba boy yu nga xamante ni dañuy dajaloo def ñaawteef, di nangu alalu jàmbur yi, waaye sax di dugg ci ay kër di agressé. Thiès kaay nag jamono bii askan wa di xaar ana ban dogal la ci kilifa yi di jël ngir loolee mën a jeex fi tàkk. Mbokk yi, li moo nekkoon tey li gën a fës ci xibaar yi, di leen ñaanal Korité jàmm, di leen baal àq, di leen baal, di leen jaajëfal ci ànd bi ak ñun ak seen si biir Thiès Info. Jërë ngeen jëf.